Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis. Waaye tey ñu dalal koo xamante ni sénégalais xàmmee nañ ko, ràññee ko aussi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, di ci bëggal sénégalais, di Soda Diagne. Soda Diagne nag, suñu ko waxee, xel yëpp dina dem ci li nga xamante ni aussi moo di ganu Ndar bi ko sénégalais gën a ràññeewee. Ah, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Soda, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare.
El Hadj, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal Buzz 221, maa ngi leen di nuyu. Di kontaan ci ñëpp, macha Allah.
Tey nga ñëw def sa jàmm nii rek, woote la paix ci appel.
Waa tey de gis nga nii laa def ci appel bi rek, gunge ci sama xarit Fat Dam. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, loolu aussi di lu am solo. Waaye Soda, comme ni ma koy waxee rek, nga nekk actrice boo xamante ni tey sénégalais ñëpp la bëggandoo ci touche bi nga xamante ne aussi yaa ngi koy joué. Loolu sénégalais jël delloo la ko, lan la ci Soda di wax?
Waaw, kontaan ci ñoom rek, ndax xam nga ne sénégalais yi kenn moomu leen. Waaw, vraiment kontaan ci ñoom rek, ne leen saa su nekk rek nañuy yokk ñaan yi. Waaw, ndax ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo tax ñuy sonn nii, di feeñ ci télé bi, di leen bégal. Amuñu ko dul ñoom. Kon nag kontaan ci ñoom rek.
Kontaan ci ñoom. Rôle yi nga xamante ne yaa ngi ciy joué. Man parce que tey daa mel ni xàmmee ma Soda quoi, te beneen Soda lañ ma tegal. Soda mu Ah non, da ngaa cool.
Ah, lu tax xàmmee woo ma? Ah, nii laa mel na, damay jëm mag.
So tey da ngaa cool. Soda bi jàkkaarloog Ndeye Ndiaye rek wala Soda bi jàkkaarloog Kaw, tey Soda yaa toog ni.
El Hadj nag kaa wax la, nii laa mel de. Waaw, man moom dëgg dëgg damaa teey. Dafa am sama benn xarit bu may àndal, géwél la, Ndeye Awa Faye. Kooku nag moo may xaw a def yenn saay sax may yëngu, waaye man ku ma xoore xam ne.
Moo lay yóbbaale.
Waaw, nii laa mel.
Ndeye Awa, baal Soda, baal Soda, bu la Kaaw gisee dina la mer. Mais aussi ma ñëw rek ci li nga xamante ne aussi moo di série Ganu Ndar. Ku xam sa début, xam Thiès ak ni ngeen fa mel, ni ngeen fa xamante ne taxawal ngeen fa ba tey fii. Mais tey ngeen ñëw indi li nga xamante ne moo di série Ganu Ndar, joué ci lu doy waar loo xamante ne tey dafa marqué Sénégalais yëpp. Naka ngeen waajee loolu?
Ndeysaan, waaw, Ganu Ndar de moom, macha Allah, sama xarit yi rek ñoo ma ci dugal, ku ci mel ne Dërëm Gaajo. Waaw, man moo ma ci boole. Waaw, ñuy liggéeyal sëñ Medoune Sëy, borom tawféex. Moom tamit neex a liggéeyal, baax, bëgg ñu sonn ñu benn yoon. Ñun dañuy yàqamte sax Ganu Ndar ñu ne tournage am na. Waaw, ndax nim ñu fa nim ñuy toppatoowee ak tamit nim ñu joxee suñu gëdd ba pare di ñu ñaanal saa su nekk. Seen Medoune Sëy daal, man Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Macha Allah, liggéey ak moom neex na. Waaw.
Succès bi nga xamante ne Ganu Ndar tey, sénégalais yëpp nangu nañ ni tey dafa téye réew mi, xaaroon ngeen ko?
Waaw, xaaroon nañ ko, ndax Ganu Ndar ñu doy waar ñoo ci nekk. Te vraiment dañoo mën li ñuy def ba pare am fulla, gëm seen bopp. Waaw, te lii moom xaaroon nañ ko ci moom, macha Allah. Waaw, ndax ñi ko téye daal. Waxuma sax man moom ab yambar laa, waaye ñi ko téye, surtout njànkoo ko yeneen gars yeeg sama jëkkër jeeg ñooñu. Macha Allah, ñooñu moom.
Dinaa ñëw sa diggante ak sa jëkkër ji, mais damay njëkkee ci ñi nga xamante ne aussi moo di ñànku ak Mandumbe ak ñooñu, seen complicité ci biir série bi.
Waaw, moom ñaar de, njànkoog Mandumbe moom, gis nga leen moom macha Allah. Ñu baax lañu, neex a liggéeyal tamit. Waaw, neex a liggéeyal, baax, mën la ñuy def. Waaw, franchement man kontaan naa daal ci liñ ma boole seen biir. Waaw, réccu ma ci dara. Waaw, réccu ma ci dara. Waaw, respecté nañu artistes yi, dañ bu liggéey jotee dañuy liggéey. Am nañu fulla, gëm nañ seen bopp. Waaw, franchement daal Ganu Ndar moom ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca kanam.
Waaw, ca kaw ca kanam.
Mais yaa Kaaw tamit, loolu foog ñu wax ko tamit, Soda. Ah, lan mooy seen problème yéen ñaar? Colonie ngeen sénégalais de.
Kaaw nag, même bu dul kii bi, sama xarit la. Waaw, moom sama càmmiñ la, sama góor la. Macha Allah, ñu bokk dëkk Thiès nag, mu nekk nit ku baax. Waaw, mu nekk nit ku baax nag. Mën la muy def. Waaw, Kaaw même bu dul lii sax, ñun dañuy toog di kaf maak moom. Kon nag suñu boolee day neex. Waaw.
Ni nga sénégalais ñu bëri daf leen di jaaxal quoi, ni nga mën a muñee Kaaw, parce que Kaaw gars yi ne nañ dafa neex gaaw Kaaw.
Beneen affaire la quoi. Seen complicité yéen ñaar ci biir série bi, nu mu demee noonu? Luy dëkkandoo bu yàgg la wala série bi moo leen boole? C'est la première fois ngeen joué yéen ñaar wala?
Non, miinante la, ndax avant série bi maag Kaaw xamante nañ bu baax. Muy ñëw ci man di ma seet si, ñuy toog di waxtaan te gisante lu bari. Mu nekk nit ku baax, nekk sama càmmiñ. Waaw, kon nag buñ ñu boolee maak moom war nañoo mën a def lu neex. Waaw, ndax dañoo miinante.
Da ngeen a miinante.
Sama góor la, ku baax sax.
Muy ku baax aussi, ñu koy nuyu bu baax moom Kaaw, suma frère la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar. Mais aussi sénégalais yi ñu ngi laaj Soda, pourquoi pas ñu gisaguñ ko ci yeneen maison de production yu mag yi, lan la?
Waaw, lu jot yomb. Xam nga Soda dafa nekk artiste boo xamante ni yàqantiwul dara. Ndax fu mu toll nii mbir yi moom Yàlla mooy seet lu ko neex rek mu def ko. Waaw, tey jii ku ma sentir ci mbiram, bu ma woowee damay dem. Xëy na nag dafa jotagul. Waaw, waaye nag Thiès maa ngi liggéeyal ku ci mel ne Aziz Niane, ndax boo xoolee Allo DG, deuxième saison bi maa ngi ci biir. Ak ñeneen ak ñeneen tamit. Waaw, maa ngi liggéey ak ñeneen ak ñeneen. Du ganu Ndar rek laa nekk.
Loolu kay da ngay bokk ci ñi nga xamante ne aussi loolu lañ leen di sànnee xeer rek, comme yeneen artistes yu Thiès yi, da ngeen a bëgg Thiès.
Non, du lool de. Ñun artiste yu Thiès liggéey rek la ñu xam te liggéey rek la ñu bëgg. Waaw, ñun bu ku ñu wowoon fi ba Paris sax dañuy dem. Ñun lii la ñu xam te moom la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Waaw, kuñ ci sentir ba wooñu ci, suñu ñëwee di nga kontaan. Ah, dañoo mbapat nag de.
Waaw, loolu moom.
Waaw, artiste yu Thiès moom. Ah, dañoo mbapat de. Ñun tëbuñu tëb rek feeñ ci caméra nii de. Waaw, bâche nañu mbedd, joué ci école, joué ci centre culturel yi. Doxo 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 dox ba suñu tànk yi, suñu dàll yi dagg. Ah, lu nekk daal daj nañ ko ci daal. Kon nag ñun dañoo mbapat.
Te loolu aussi mu doon formation bu am solo ci artiste. Parce que jouer théâtre sur scène, jouer ay théâtre mbedd, day am expérience boo xam te daf koy yokk artiste.
Waaw, waa Thiès nag moom dañoo gëm aar. Ba fu mu toll nii ñun du ci télé dong la ñu mënee de. Tey boo ñu tegoon ci kaw seen, ñu defal la théâtre sur scène, danga naan kii du Soda wala kii du Fadam, kii du Ndeyaw wala ñoñoo keneen ak keneen. Waaw, bokk nañu formation boo xamante ni Fadam wax na ko sànq, benn tubaab ba ko kii woon, Patrick. Waaw, macha Allah, muy ku xarañ, ku baax. Waaw, vraiment ñëw nañu fii, def nañu ak moom 4 ans yoo xamante ni boo ñu fekkee ñu taxaw da nga naan déedéet. Dañuy tëb périer, dañuy def lu ne. Waaw, macha Allah. Waaw, dañuy jaar ci formation yi, tëbuñu tëb daal rek jël affaire yi def ko nii, defuñu ko fo de. Lii métier lañ ko def.
Métier la.
Waaw, moo tax nag ku ñu woo dañuy dem wuyu la, defal la la nga bëgg, ñu ñibbisiwaat. Waaw.
Macha Allah, muy lu am solo. Mais aussi souvent keroog dama toog ak Ndaayaan, mu am benn kàddu boo xamante ne xëy na daf koy naqarlu à chaque fois bu ñu xoolee ñenn ci mbër yi wala ñenn ci ñi nga xamante ne dañuy wax, bu ñuy wax ak nit rek joxoñ ko rek ne ko yow comédien nga. Muy naqarlu loolu ne dañoo war a jox artistes yi seen cër, war leen jox li nga xamante ne aussi moo di respect. Kàddu yooyu mu wax, naka nga koy jàngatee?
Waaw, ñooñu kenn xam nga dëkk bi kenn mënul tere kenn mu wax. Kenn mënul tere kenn nit wax mu ne ko yow lii nga. Waaw, ndax xëy na ña koy wax dañ koo jàppee fo, moo tax ñu koy fooyee. Waaye ñun ñi nga xamante ni liggéey lañ ko def, def ko métier, mu ñuy dundal, ñu ciy tedd, di ci faj suñuy soxla, yor ci suñuy njaboot, yor ci suñuy kër. Ñun defe naa ne fowuñu. Waaw, kon nag koy ka yëkkati baatu fo di ko teg suñu der, dañuy xam ne daa xamul rek. Ndax bu xamoon li ci biir théâtre wala li ci biir téléfilm wala leneen, xam ne ñun fowuñu. Waaw, métier bu metti nag la ñu nekk.
Métier bu
Waaw, bu metti la ñu nekk. Waaye nag ñu koy santee Yàlla ndax dañ koo bëgg. Nañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, xale yi nga xamante ne aussi tey def nañ leen ay idole, nekk ci ginnaaw bëgg a ñëw, bu doon message boo leen di lancer tey, lan nga leen di lancer?
Waaw, ndax nit ki tamit loo bëgg rek Yàlla dala ciy jàppale. Bu fekkee ne dañ koo bëgg, nañu jàpp rek te am ci fulla, am ci fayda. Ndax dara boo ci nekkee di ci fo, doo ci dem fenn. Boo ci nekkee nag te fulla ak fayda tax la ciy jóg, nga gëm ko, Yàlla dala ciy jàppale. Théâtre du fo. Théâtre du fo de, liggéey la comme liggéey yépp nag. Waaw, ñun théâtre bii ñuy def dañ cee fier. Ndax lépp lu ñu am ci théâtre lañ ko amee. Kon nag ku ciy dugg rek te mu jarala rek, def ci fulla, def ci fayda te jàpp ko, te xam ne nag loo def fulla ak fayda rek Yàlla dala ciy fekk si. Nañu gën a góorgóorlu. Waaw, te jàpp ci.
Ñi ciy dugg pour buzz wala pour succès?
Waaw, ñi ciy dugg pour buzz wala pour succès, ñoom la rek. Waaw, ñoom la rek, ndax tamit peut-être da leen a jaralul daal, wala tamit ñoom ñoo xam lu tax ñu def ko buzz wala succès. Waaw, ñun de vraiment nag ñun moom, boo bëggee dégg dëgg rek, ñun liggéey lañ ko def.
Liggéey ngeen ko.
Waaw, comme ñuy gàddu seen saag yi di dugg ci bureau, bu heure wàcc jotee nga wàcc dem ñibbi, bu weer bi dee nga tàllal. Ñun moom noonu lañ ko def. Ñun de wutuñu ci buzz, wutuñu ci succès, wutuñu ci lenn. Waaw, bu ñu sañoon chaque jour du ñu am jot.
Waaw, suñu sañoon ñun ñii, chaque jour duñu am jot. Ñi ngi Dakar, ñi ngi Ndar, ñi ngi Tëngéej, ñi ngi Thiès, ñi ngi fu ne. Moom la ñu xam, mooy suñu liggéey. Li ñuy suturloo moo ñu ko jox, moo tax ñu téye ko nag, fonk ko.
Moo tax ngeen téye ko, fonk ko.
Waaw, ñu téye ko, fonk ko.
Kaaw, wóolu nga ko wala dina takk ñaareel?
Ah?
Kaaw day takk ñaareel wala?
Déedéet, xalaatu ko.
Soda nag, yaa ngi ci risque bu rëy. Soo wóolu nga sa jëkkër.
Muy yéen, damaa wóolu sama bopp, damaa wóolu sama bopp.
Yaa ngi risque lu garaaw.
Muy yéen, Kaaw xalaatul ñaareel sax. Waa léegi kan mooy am jeeg bu mel ne man?
Waaw.
Ah, di seeti leneen.
Ah, dëgg la de. Ah, consort Ablaye Ndiaye gi ñeme nañ lool. Consort Ablaye Ndiaye gi ñeme nañ lool.
Kaaw doful. Kaaw doful, sama jëkkër jooju. Doful de.
Ah, kon ka sa xel dal na ci Kaaw kay moom.
Ah, dal na moom, dal na moom, franchement dal na.
Ah, kon baax na, kon Kaaw dal nga ci. Ah, mais mbég di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, seqoon ak moom waxtaan. Soda, dama lay bàyyi rek ko joxe dernière carte yi, ñu daal di tàggatu.
Waaw El Hadj, maa ngi kontaan ci yow, macha Allah, di kontaan ci ñëpp nag. Waaw, vraiment lii dafa neex. Waaw, di sant ñëpp. Di sant samay mag, sant samay doom, sant samay raq, di gërëm ñëpp. Waaw, te ñu yokk ñaan yi daal. Waaw, ñu yokk ñaan yi. Te nag ñu bàyyi suñu liggéey bi ñuy foowee. Du foowukaay. Waaw, nañ ko bàyyi. Waaw, di sant ñëpp daal, kontaan ci ñëpp, damaa mënewul wax nag.
Fan si ak soppe yi nga xamante ne aussi tamit ñu ngi béggee bu baax tamit li nga xamante ne moo di Garu Ndar. Lan nga leen di wax rek?
Waaw, macha Allah, ñooñu dama leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di kontaan ci ñoom. Waaw, vraiment ñuy gën a xool, ñuy gën a seetaan, di gën a topp, ndax chaque jour ñu gis lu bees. Ndax ay gars yu doy waar ci nekk ak ay mais yu garaaw. Te am na leneen luy ñëw nag, surprise lay doon.
Surprise lay doon.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo, kon nañu ko xaar mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Lu fay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.